Jàkkaarloog téléspectateurs yi, di leen nuyu, di leen siyaare, ñoom itam ci seeni taxawaay ak seen itte ju kawe, ànd ak ñun ci liggéey bi, kenn ku nekk di ca def ca na nga mane. Waaye di beral nu yoog siyaar ak Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne itteem yëpp muy suba di ngoon, noor di nawet, di tàng di sedd, mi ngi ko aj ci liggéeyul Sëriñ Tuubaa ak lu Sëriñ Tuubaa laaj. Bokk na ci laaj googee sax jotaay bii nu toog nii ñu tudde ko ab télé tey, télé Sëriñ Tuubaa la ko tudde, te bu amoon leneen nit lu Sëriñ Tuubaa soxla ci yoon wi dana ko andi ngir Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax. Yéen ñi ma toogal nag bég lool ci jataay bi, muy Sëriñ Koso Sëy, Sëriñ
Sëñ Babacar,
Sëñ Babacar Lo ak Sëriñ Basiru Ñang. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Muy wax joo xam ne xam naa ma dugg ci thème bi mubasharatan, boole koog nuyoo bi. Muy waxee kilifa gu baax gii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Boroom xam-xam yi dañ ne nit dana tollu ci jàngale ciw làmmiñ, waaye day dem bu mujj mu weesu ko di jàngale ci melokaan. Melokaan wi nag, ndax benn boroom xam-xam daf ne woon moroom ji jàngaleel te bul wax. Mu ne ko nu ma koy defee? Mu ne ko li ngay bëgg a wax da nga niy mel. Sëñ Muntaxa li muy bëgg a wax daf ne mel. Ba ak taalibe bu ciy wax yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani lay defee. Li ci dënnam bi di fuur lépp amul ay ibaaraat wala ay terme yu mu ko mën a waxee. Waaye yow mi nga xam ne nag suñu borom may na dara ci tawfiix, lu mu junj lu nekk day mel ne junj gee dàqoon leeral gi. Ndax da ngay yëg ne kii li ci biir lépp mënut a génn. Waaye li ci génn ku su néew nag moroom ja lay fekki. Mooy waxi xol ji muy wax, ku am dara ci baatinu xol danga ko déggee bëti xol. Bokkut ak nag discours kat boo xam ne dafa dégg luxal arabiya, xam ashjaa yi muy shajaa yi fi muy taxawee, mën a indi ay shawahid aqliya naqliya di delluwaat ci nusuus yi. Kooku nituk zahir la koo xam ne mën naa dugg ci noppi zahir. Waaye nituk baatin ki itam nag noonu la mel. Martabatul ummiya borom xam-xam yi dañ koy wax. Imam Sha'rani bi mu tolloo ci wutub sëriñ, sëriñ bu ne taxoon na ak yow ren ba déwén, waaye bu déwénee rek mu gis diggante ak boroomam lu mel ne ab rideau wala moustiquaire dox fa, te rideau googu li muy tekk la mooy agul ci Yàlla. Mu tàggatoog sëriñ boobu dem ci keneen. Cheikhul Xawaas mi nga xam ne moo ko eggale ci Yàlla, bi mu ñëwee da ko fekk ci martabatul ummiya. Muy moom dootu jëlati ab téere, dootu waxati lu dul day def ngay gis. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, ci gàttal rek xissa bu gudd la, bañ ko ne yow loo bëgg, mu ne damaa àgg, bëgg àgg ci Yàlla. Ñu ne ko am na góor gu dëkk ci peggu dëkk bu banlieue, moom day niiru na ko mën a yeggale ci Yàlla. Mu daal dem ca góor ga ñëw Cheikh Xawaas nuyoo, ah Cheikhul Xawaas dalal ko. Waaye imam Sha'rani li mu njëkk a seetlu ci moom mooy ni mu toogee di jël tànkam yi, jël loxoom yi rabb ko ci ne doj dojooral laa seetlu ci jotaayam. Julli jot mu julli rakkaayu gaaw itam, bi mu ne asalaamaaleykum deful baaxiyaatu saalihaat, deful dara. Ma ne waaw, kii nu muy yóbbu nit ci Yàlla. Nee na mu toog ba yàgg mu ne ko man damaa bëggoon a yegg ci Yàlla, moom fi indi tarbiya laa bëgg. Mu ne tekk. Mu demaat ba yàgg mu ne ko tarbiya laa bëgg. Mu ne tekk. Yoonu ñetteel ba nag ca la ko tontoo. Te loolu kat ku baax ci bi mu nekkee njaarim daa nga ñëw bëgg ci moom yu mel noonu, waaye bala laa wax nangul na la ko, day fekk yow nga nar ko ba noppi. Bi mu toogee diir bu yàgg mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg yegg ci Yàlla. Mu ne ko loo yor? Mu ne ah alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla kon ma am accès ci sëriñ bi mën a wax ak moom, ndax dawuñu wax te it gisul sëñ Seexu Xawaas di wax ak kenn, moom dal mij ji la def rek ne teg. Ne mu ne ko maa ngi ki téere. Mu ne ko demal andi téere. Mu andi téere yoo xam ne mu ngi ko taalif, lu ne mu wax ko ca ci xam-xam yu yaatoo yaatu. Mu xool ko ba yàgg mu ne ko demal denc ko. Ci suba su mu ne ko demal jaay téere yi. Mu ne ah, ma ne sëñ bi fi mu bëgg a jaar ak moom doy na waar, sama téere yi ni ma ko fonke, waaye comme ko jaay ko nekk ne la nag bu ci xàcc desee danga may delloo samay téere. Kooka nangul ko ko. Mu ñëw toogaat ba yàgg mu ne ko gees, ne ko ana njëgg? Mu ne ko maa ngi ne. Mu ne ko demal sarxe ko. Kon mi ngi gën a ñàkk. Mu dem sarxe ko ba deseetul dara nag. Mu toog ba yàgg mu jox ko aw werd, mu tàmbali werd wa, werd wa saf sap neex lool. Mu yëg boppam ba ku mu gis ku nekk daf lay xeeb, ndax moom cër bi mu am ci Yàlla musu ko am. Mu xëy xëy ne ko demal baara njinne wuji ca gaaraas ba di yenwaan ñu lay fay. Mu dem ca gaaraas ba tàmm ay saaga ak jàppal ak bàyyil, mu door ko woowaat. Ba mu ñëwee mu jox ko wenn werd, mu daal di koy werd digganteem ak rabbul izzati ne tay.
Mu gis riidu boobu ñu tàmbale ko ca kaw di ko ne ko tereet ba ca suuf, ni ko yayyi, mu jàkkaarloo boromam. Kooku moo ko yóbbu ci Yàlla. Waaye ba mu fa demee nag, fekk na xawaas ndekete moom mi nga xam ne woon nit ji ne tekk daa fees ba mënatut a jàngale. Léegi lim man mooy jël nit ki rek, dindi ko yi bon, yokkal ko yu baax rek, yóbbu ko ci Yàlla. Ndekete yoote booba Seexu Imaamu Sha'rani téere yi delluwaay yi muy dellu ak naw gi muy naw boppam ci loolu da koy gàllankoor. Ñàkk gi mënoon a ñàkk a joxe it, tab gi desoon, sarxe gi mu sarxe da ko doon gàllankoor. Di yëg sa bopp ba xeeb keneen feeñoon ci, ndax ba mu tàmbalee wird kawe ñëpp dafa leen a xeeboon, gàllankoor lool, mu jënde ko wala mu faje ko dem ca gaaraas ba yem ak ñëpp. Kon yooyu bi mu dañee nag, muy naw sa bopp ci xam-xam ak itam xeeb sa moroom ak ñàkk a mën a joxe, nekkati loolu doo nga desoon ci moom. Seexul Xawaas mi ko dindi nag, ba mu demee ba gis ne moom ci temm nañ ci kanamu suñu borom, Seexul Xawaas da ko ne li nga bind lépp bokk abaji dañoo yem ci man. Téere yi nga ma andiloon yëpp daa nekk téere gone la, waaye damaa toll woon ci foo xam ne dootuma waxati nit, damay def ñuy gis. Boo ko xoolee kon Seex Mamadu Muntaxa mënatu la wax dara léegi, def rek la man. Buy wax itam na nga xam ne ki lim yor ci pas-pas, bu gisoon keneen comme yemal ci pas-pas, dañuy jàkkaarloo xoolante képp déggante, waaye du jar muy wax. Kon loolu mooy waxin bi nga xam ne mi ngi koy wax. Alhamdu mooy lan? Cant dafa bari, mooy baatub xamdu mooy likkale cant yëpp. Xamdu nag foo ko dégg, sun borom saa yu ko diggee ci Alxuraan, ubbee ko aw saar mbaa muy yeggalee ko ay wax, boppam ma tax muy wax. Kon baatub alhamdulillahi rabbil alamin nit waxul ci kaw suuf bu ko gën a rëy. Bu ko takraaree nag, moom am na sirru bu mu ciy yëg boo xam ne moom cant gi muy sant Yàlla, tëbb gi ko sun borom di tëbb ci cant gi, mu delluwaat ci la azidannakum, looloo ko waral mu sant. Moo tax baatub xamdu ak shukru bokkul. Shukru mën naa bañ a doon ay wax di jëf kese, mën naa nekkit wax ju ànd ak jëf, mën naa nekkit wax kese ju ànd ak jëf. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilu min ibadiya shakur. Kon shukru bi nga xam ne amal la, la Alxuraan ne ñu bari mënuñu ko, mais shukru bi nga xam ne nutqu bil lisaani la, nee na ñëpp ko mën. I'malu ju amal la wax, ala Daawud xamal ba mooy lan? Shukru. Mu ne wa qalilu min ibadiya shakur. Shakur mooy lan? Siixatul mubaalax ci faul, mooy vitesse boo xam ne day daw ba jeex. Nit mën naa nekk shakir, mais mu nekk shakur dafa jafe. Shakir mooy Yàlla def na nga sant, ah defagul sant goo, yaa ngi xaar mu def, bu defee nga sant, kooku mooy shakir. Shakur nag li tax Yàlla ne daa néew mooy Yàlla deful la dara, mën naa am sax li nga doon laaj musiba la ca fekk nga sant ngeen doon na la jox démb. Sant ne mën na laa jox ëllëg. Ñaari tomb yooyu, shakur moomu siixa boobu moo tax Yàlla ne bariwul ñu koy mën a def. Kuñ dolli moom da nga sant, waaye kuñ dolliwul nag da nga taxaw. Kii shakur nag moom buñ ko dollee dana sant, buñ ko dolliwul day fàttali ko la ko Yàlla defaloon ak sañ-sañ ba Yàlla am ci moom ak lim ko mën a defal ëllëg tax mu nekk shakur. Mooy moom ñooñu qilla min al ibaadi la, mu ñu néew ñëw ci jaam ñi ñoo koy def. Kon baatu sant bi da ko delluwaat borom. Dafa sant ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu taw feexal, sun borom subhaanahu wa taala moo ñu ko taw feexale. Mu di ñu sant ñuy def. Te baatub xidma taarif yi lu mu bari bari mooy niñ ko identifié génnut as gor soo xam ne moo moomu ñaq, jël ko jox ko moroomum goram mu mu nawloo te séentuwu ci ak pay, loolu mooy xidma. Taarif yi lu mu bari bari mënut génn lii. Gor soo xam ne moom moomu ñaqam mooy jëndoo ko, muy liggéeyal nawleb gorom ne moom, te ba mu koy liggéeyal séentuwu ci ak pay, Yàllaa koy fay. Kooku mooy baatu xidma. Kon moo tax Sëriñ Muntaxa di sant ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te it mu mel ne xoli taalibe dañ ko caa gàttandu. Loolu mooy lan? Sun borom moo ci wax ci yonent sax moo wax benn xadis mu ne sun borom bu bindalee ab jaam ak nangu ca asamaaw ba waa asamaaw nangul ko, waa suuf dootuñu sañ a bañ. Baatu waa suuf dootuñu sañ a bañ jooju nag mën naa yóbbaale dañuy mala mala bi ci kawam, mën naa ñu dañ koy sukkal, mën naa ñu dañ koy raamal, mën naa dañ koy liggéeyal lu ne. La ko waral mooy waa kaw a nangu. Moo tax jaam bu suñ borom nangul ca kaw li lay defal ci suuf, ku suñ borom tawféexal rek moo cay bokk. Moo tax Sëriñ Muntaxa di sant nag ci tawféex jooju nga bokk. Tawféex jooju nag su boobaa am xel du ko maye, ay pexe du ko maye, ak njàmbaar du ko maye, bokk fenn du ko maye. La koy dëggal mooy Sëriñ Tuubaa ñi am ci moom lépp du jege guñ ko jege, du bokkoo guñ ko bokkoo. Ñooñu sax du ñuñ xamoon ca démb far, ñu ci bare bare xamuñu ne woon ci démb ci diine, waaye nag ñaq wu dugg ci loxol Sëriñ Tuubaa day doon wu am njariñ. Moo tax lañ doon doon ay ceddo, su ma dafa far ceddo ga teg leen ci kaw, jéggal leen la wéer. Loolu mooy liggéeyal nit ku baax. Kon xitma boobu muy woote nag da caa ne, wax naa la ne Sëriñ Muntaxa boo ko gisee Da nga xam ne yow gis nga kook ku ñu war a roy la. Boo déggee da nga dégg kook ku ñu war a roy la. Su indee yéeneem da nga xam ne yéeneem ji yées na ko mbooleem yéene jaam ñi. Te lam yéene lépp it nag mu delluwaat ko ci taalibe Sëñ Tuubaa yi ak yéene ju mat sëkk joo xam ne dafa ànd ak xol bu rafet. Ku mel noonu nag boo ko amee, bu jiitoo ci yow, loolu mooy baatu qudwa. Al qudwa saaliha. Yonent bi saa sallam wala borom xam-xam yi dañ ne nit il faut ñeent yi dana ci am benn muy ab sëriñ. Ku baax ku Yàlla baaxal mu am tawféexi topp kooku muy ab sëriñam, mooy li ñu am. Wala nga am noon boo xam ne daf laa noonu noonu gu wér, ngay ragal a def ci kanamam lu ñaaw, muy sab sëriñ ca loola. Ndax dootoo defete lu bon ci kanamam, te sëriñ da nga li l'essentiel mooy bu def lu bon ci kanam. Bañ sab noon reetaan la ba nga dootoo defati lu bon ci kanam, lu baax rek ngay def ci kanamam, kon ab sëriñ la ba ci yow, ba ci kanam, ba tey. Ak lan? Xarit bu dëgg boo xam ne lu mu la fekkal te du dëgg, mu jaay sa bakkan ak bakkanam, kooku ba tey sëriñ. Ak lan? Damir, muy xol, loolu ñuy wax conscience. Borom xam ne dañuy sax conscience mooy sëriñ bi gën a wér ci sëriñ si, ndax lépp li la mën a wax di la ko tagg, li la sab xol di wax a wér. Bu dee dëgg ma nga naan la dëgg la de, bu dul dëgg bu la nee du dëgg benn yoon du jërul mu koy ñaare. Moo tax Yonent bi saa sallam waxoon waa bi sa waa ji ñëwoon ci moom ni ko jiitu asaluka anil birr. Birr daal mooy lu baax, nee nañ dama ñëw di la ko laaj. Mbokk yi, ngeen xam ne baatu birr ak xayr ak char dafay dugg ci tous les domaines. Baatu birr mën naa nekk birrul waliday, mën naa nekk birr ci lu ne. Xayr gii def baax mën naa dama nekk xayran sax di alal, in taraka xayran lil wasiyatu, alal lay tekki. Char, charrul bariya, charrul axlaaq, charru naasi, charru mooy mën nga ko monter fu ne. Loolu wax al alfaadul ganiya, maanaam terme yu riche la, wala ñu ne baat yu woom la. Comme nag waa bi sa seen dëkk, bir mooy may nit dépasse, bir mooy faj ko wopp, bir mooy yóbbaale nit, bir mooy dimbali ci njël. Mu ne ko damaa ñëw ne laaj sa bir ak ism, suñu waa dëkk daal dañ cee am ak juyoo. Yonent bi saa sallam ne ko yaa dikk di ma laaj lan mooy bir? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bir mooy loo xam ne boo koy def sa xol day sedd guy, sam xel dal. Xam nga li samaan mu ne ko mooy bàkkaar, mooy loo xam ne boo koy def sa xol du sedd, sam xel du dal. Demal ñibbi nag fii ba seen dëkk, loo fi dajal nit sañ koo def nëbbu ko, bir la. Lu fi bon lu nekk nag ism la. Moo tax Yonent bi saa sallam waxaat ci benn xadis ba ne al birru laa yabla wa danbu laa yunsa wa dayaanu laa yamut fa kun kama shi'ta fa kama tudinu tudaanu. Al birru laa yabla mooy lu baax du ràpp mukk. Wa danbu laa yunsa, bàkkaar borom du ko fàtte ba mukk. Wa dayaan laa yamut, Yàlla may fay du dee ba mukk. Kon nag fa kun kama shi'ta, lu neex mel ni, waaye na nga xam ne nag fa kama tudinu tudaanu, noo ko leblee ne lañ koy fayee. Baatub noo ko leblee nan lañ koy fayee nag, ci la Sëñ Muntaxaa xamee ne kon kuy lebal ku ne na nga lebal Yàlla lu baax. Te boo bëggee nag magasin boo xam ne boo ko fa dépôt du yàqu, jaar ko ci Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, Serigne Makhtar Kébé moom Cheikh Salif Mbacké.